Jaru ko di sosal doomu aadama. Àq boobu rek moo feeña. Loolu moo tax yaay Mandiaye jénn affiché, parce que am na ndam, parce que lépp li nga ko doon wax yëpp, li nga ko doon wax yëpp di ko wax ci doom naka te lu ñu créé la. Est-ce que comprendre? Te mujjee nañ xam kan moo ko wax, parce que doomu aadama yëpp gis nañ ko. Donc yaayam am na lu ko metti, te bu sañoon du demee nii. Toog na expliqué na ay problème am. Mandiaye moo ko géré loon léppam ci àddunaam. Léegi bu mu demee ba léegi mënu amatul fu muy fanaan. Kon loolu kan moo ko baare? Kan moo baare loolu? Mais ñu ko baare xam nañ ko. Mais nañu bàyyi doomu jàmbur, nañ ko bàyyi. Mandiaye xale la, ñoom ñoo ko war a mën a jàppale. Koo demee boo koo xam ne mënatoo ko jàppale, da nga koy bàyyi. Moo jën fu nekk nga dugal ko fa, dugg ci sëriñ yi di ko liggéey, yàq booy bi, bëgg a yàq àddunaam ci loo xam ne yow mel ni doo jullit.
D'accord, mais tey Paco, mais boo nee ñoom tey ñan nga bëgg a waxal?
Waa, mais xam nga fii nopp yi taxuñu quand même. Man jaru sax ma koy wax, mais nit ñi xam nañ loolu. Nit ñi xam nañ loolu. Soo xoolee cas bi ci début bi, ngay xam ne voilà lu jot a am nii, ngay xam ne nit ñi xam nañ loolu. Man cité wu ma benn tur. Et puis man ragaluma lu may wax. Su ma neexee damay cité ay tur, mais jaru ko, parce que man dama nekk nit koo xam ne dama man responsabilité la. Donc dafa am yenn wax yoo xam ne du ma jëndee yenn kàddu yi di ko wax, di wax ay tur. Mais ñoom xam nañ seen bopp. Mais lu ma leen mën a wax rek ba wax leen ko mooy dàq ñu lii ñuy def, mais ñun nekkuñu foofu. Nekkuñu foofu te showbiz jaral ñu lii quoi. Di yàq doomu aadama, di baare doomu jàmbur. Nañ bàyyi jàmbur mu liggéey. Dafa yor famille. Te ay famille moom la ñuy xaar. Waaw, loolu rek laay am pour wax leen ko, nañ bàyyi doomu jàmbur mu liggéey. Voilà.
Mais tey en tant que manager nga xëy dégg ni amaan na encore yeneen audio yi nga xamante ne ni dañ ko génnee teg ko ci kaw Mandiaye Seck ak waajuram ju jigéen. Yow loolu bi nga ko déggee, qu'est-ce que ça t'a fait? Ak moom Mandiaye naka la dundee loolu?
Waaw, mais xam nga nit ku nekk nit nga. Ba loolu amee, man mii ci boppam, man dafa mel ni man lañ ko def, ma am ci lu ma metti, waaye doo xam affaire yi fu muy jugee. Par la suite après sax dégg nañ ay écho, mais xam nañ nu mu demee après. Ñu ne leen lu dul dëgg du yàgg. Lu dul dëgg du yàgg na moo feeñ ni tey. Mandiaye am lu ko metti depuis boobu ba léegi. Su ma leen waxee dëgg te moo ko sénégalais yëpp ñu dégg ko, Mandiaye daf ci jëlee ay dépression yu garaaw, yu garaaw sax. Mandiaye da ngay wax moom lii mu ne la lee, da ngay dugg moom studio mu war a way, dem ba ci digg bi arrêté di jooy, jooy yi metti.
Comme moom problème bi jamono jii nii daf ko dépassé.
Waaw, si jamono boobu da koo dépassé. Léegi nag comme Yàlla leeral na lépp et feeñal na lépp, alhamdulilah, dañ koy sante suñu borom.
Waaw, loolu bi ma ko déggee, li ma waxoon site yee bee passé rek laay waxaat. Thiat keroog bi ko Wally di may oto bi, man mii lañ jël oto bi jox ma ko, man maa yoroon oto bi.
Yow mii?
Waaw, man Zal Touré maa yoroon oto bi. Nga xam ni soirée bi ñi ngi ko waroon a tëgg Five ci Almadi. Keroog bi ñuy dem ci soirée bi, maag Thiat ñoo ànd. Biñ ne suba la soirée bi, ñoo organiser lépp, man ak moom ak ñi nga xam ne ñooy staffam. Ma leen di nuyu au passage, mboolem koo xam ne staff nga ci moom. Gis nga li ci nit ñi xamul, Thiat jour bi nga xamante ni si ñi ngi départ di dem ci soirée bi, ci biir taxi bi ñu jël, taxi la ñu jël taxi. Man maa toog ci kanamu taxi bi, moom mu toog ci ginnaaw. Ñu départ di ñëw ci soirée bi, ci biir oto bi Thiat mi ngi naan ma: man sama yaram damay sentir que ni Wally non ragal naa tey mu may mooto. Donc mun leen la loo nekk na loo xam ne tey Wally programmé wul woon pour may Thiat oto. Lu ko dab la, dinaa wax lu tax ñu ne programme, ñu xam ni programmé wu ko woon. Thiat tamit sentirul woon ni, maanaam xamul woon ni Wally dina ko may oto, mais sentiroon na ko. Yàlla dogal ñu agsi biir Five, Wally ñëw. Bi Wally geste bi mu njëkk a def bi ci ëpp solo mooy bi mu ñëwee daf fekk nit ñi ci bunt bi, mu ne gars yi nañu bàyyi bunt bi ñëpp dugg, mu fay ticket yi. Keroog moo fay ticket yëpp. Soirée bi dugg, mu yéeg taxaw ci kaw balcon bi, Thiat di way ba yàgg mu wàcc.
Bi mu wàccee di may Caat xaalis, di ko may xaalis, di ko may xaalis, ba yàgg mu xëcc Caat kott ko, am lu mu ko dee. Bi mu ko dee ba pare la gestu ci Tafa Ñing. Oto bi oto Tafa Ñing la woon. Tafa Ñing la gestu ne ko: "Jox ma sa caabi oto." Tafa jël caabi bi jox ko rek, Wally jox ko Caat rek daw. Caat jël caabi yi jox ma ko. Après man maa ànd ak Tafa Ñing ci biti, Tafa génne ay bagage am ci oto bi, jël carte grise bi jox ma. Keroog man maa dawal oto bi ànd ak Caat. Bi ñu déparé génne five di ñibbisi, man maa njëkk a wax Caat ci biir oto bi ne ko: "Oto bii de baax na trop, rafet na trop, mais boo ko yoree léegi nga ñàkk dépense, parce que six cylindres la, day consommer." Bi ma ko dawalee, oto bi nekk oto bu normal. Léegi Caat wax ni oto bi dafa panne. Erreur de communication nag day dal ñëpp, dafa juum ci communication, parce que ni mu ko waxee ak ni mu demee ute na. Mais nag juumte la. Caat dafa bëgg Wally Seck te Wally dafa bëgg Caat. Donc gis naa ñu bari ñi ngi génn di ci wax, liñ ci wax nañ ko rafetal, parce que ëllëg bu ñuy àndaat ñoom ñooy am gàcce, ñoom ñu ci wax lu ñaaw. Gis nga, dawal nañu oto bi, man ak man maa ko dawal lu toll 5 jours ba maximum une semaine yooyu, oto bi am lu ci panne. Keroog Caat daf ma woo téléphone, ma ñëw, mu ne ma: "Booy, oto bi kat dafa am." Ma ne ko: "Oto bi am na lu ci kii quoi." Mu ne ma: "Oto bi, est-ce que duñ ko yóbbu garage? Te comme fan yi affaire yi dafa xaw a taxaw, nañ dem seeti Waly. Man xam naa Waly." Caat moom ma ko xam naa Waly, buñ ko see fekkee jee dina changer oto bi mbaa mu jox ñu ñu defar ko, parce que xam naa xolam te moo nekk. Keroog bi ñu ñëwee, man ak Caat ànd jël sama oto, man ñu ñëw buntu kër Waly Seck, Caat toog ci kanam, ñu ngi fa dugg ay booru 1 heure du matin, 2 heures. Tumaani bu Waly keroog moom la ñu bi ñu ñëwee sax fekk ñu ko fa, dañu fekk Njaay Rambo ci buntu bi ak ay nit. Bi ñu ñëwee tuuti, ma ne ñu laaj Njaay Rambo: "Ana Waly?" Mu ne nekku fi. Juste matul 2 minutes ci la Tumaani tourné ànd ak ay nit. Keroog Tumaani moo génne 200 000 francs, dafa ñëw ne Caat: "Waa mais Caat, ci loolu ne ànd?" Caat ne ko: "Waaye man de sa waay laa doon seet si sax, ñu ne ma nekku fi." Daal di koy wax ne ko oto bi ma joxoon moo xaw am tuuti jafe-jafe. Keroog Tumaani dana Caat: "Yow star nga, waroo dem kër kenn." Daan na ko lépp loo xamante ni si nit defal na la ko rek jomb la, ndax da nga baax. Keroog Tumaani dafa génne 200 000 francs jox ko Caat, ne ko: "Soo demee nga defar ci li yàqu ci oto bi, man dinaa wax Waly ne ko ñëwoon nga fi." Daal di koy ñaanal. Donc cela veut dire que oto ak bëñ buy metti ak jabar ju bon ñoo yem. Cat bi fi muy ñëwee doo ko xam. Nit mën naa jënd oto mu bees léegi tàq 0 kilomètre, daw génn mu paan. Donc paan boobu du Waly moo ko yëg. Waly gisul oto bi ba tey, xamul nu oto bi mel. Et lu ma leer la loolu. Te fekkaat na Caat Géejawaay, te ba tey loolu bi muy fekkaat Caat Géejawaay def na un mois mbaa mu ko ëpp. Mu ñëw si fa concert, wax ko ni ko: "Gisuma oto bi, coow li bari na, waaye boo bëggee ma changé ko."
Non, man li may defal nit ba tey maa ngi koy def. Waaw. Thiat Seck, wax naa ko démb sama benn émission. Thiat Seck frère Wally la, Wally frère am la. Thiat Seck yi muy wax ni yëpp jàppewu ko dara, ndax xol bu rafet la yor. Thiat Seck li muy wax ni yëpp, suba mën ngaa xëy li yëpp changé waat, xam naa ko. Wally aussi nit ku baax la, ndax Wally xëy na bu bëggul woon Thiat wala considéré wu ko woon, du ko defal, du ko may yooyu defal yooyu teraanga, ndax Thiat Seck wax na loolu yëpp. Donc malentendu la rek, mais ñoom kenn ku ci nekk xam na ne kii frère am la. Thiat noonu la bëggee Wally, Wally noonu la bëggee Thiat. Yàlla xam na loolu. Thiat bi wax na xam dafa bëgg Wally. Xam du ñu ay ennemi. Wally aussi yàlla def na ni que coow yi lu muy bari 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 du wax ci yooyu détails yooyu. Day def tekk rek, xam nga. Mais nañu rafetal, surtout ñu wër artistes yi, nañ ko rafetal, c'est très important. Parce que ñu wër artistes yi fu ñu war a bàyyi xel tuuti. La plupart artiste boo gis rek lu rafet leex ci moroomam. Donc yéen ñi wër artistes yi kon bàyyi leen xel loolu baax a baax a baax a baax. Kuy wax rek na ci wax lu rafet quoi, parce que diggante mag ak rakk la. Te Thiat Seck nit ku baax la. Waaw, bu dee ni benn fan la, siq na ko ak Wally Seck teranga. Wally aussi la même chose. Nañ ko rafetal. Te xam naa ni Thiat Seck li muy wax ni yëpp jàppewu ko dara, ku bëgg a Wally la. Loolu am naa ci ma leer nañ, Thiat nit ku baax la. Ku baax mooy Thiat Seck. Lu ma xam laa lay wax nag. Wally aussi kenn gënu ko ci àdduna. Ndax mbaaxam mooy tax yii yëpp sax xëy na di am ci digganteem ak nit ñi. Waaye bu mu bàyyi na ko ne def lu baax, wàññiwu ko dara, da ko yokkal rek. Waaw.
Ndax bi mu koy def ba tey mu ngi ci gis ay résultats yu baax. Thiat Seck aussi moom it vraiment nit ku baax la. Thiat Seck ni nga koy gisee noonu. Barki Seydina Mohamed. Lu mu ñàkk rek jox doomu aadama yi moo tax. Man Thiat Seck damay mbëkkanteeg moom, mu yëkkati xaalis jox ma. Mas na maa ngi jógee benn jour studio La Diagne. Mais Thiat du ma sax gisanteeg moom. Thiat xaw ma këram, xamul sama kër. Damay dem jógee studio La Diagne di dem, fekk mu ndeysaan boobu temps nag yoroon na oto. Mu ngi waa ji moo koy daw, am na ko dawalal. Dama droite, dafa droite rek, ma wàcc, mu ne ah, Yàlla la ci boole, génne xaalis bari jox ma. Ma avance, mu ne waa man waa man Thiat Seck moom, est-ce que ça va? Parce que wax la ne que même buy wax sax, boo gisee ni muy waxee sax ak ay ndeysaan am musicien bi nekk ci gannaaw sax, da ngay xam ne kii dafa bëgg di defal ay doomu aadama. Thiat Seck jooyam yi muy jooy nii, xol bu rafet la yor. Yàlla xam, parce que xam naa ko, ah, du kay du càggin damay wax nii c'est lu ma neex, parce que man kenn du ma kenn sexalu ma lem. Du ci kenn. Mais nit ku baax la. Li muy wax ni yëpp bi laa jàppee ko dara. Li muy wax ni yëpp léegi léegi mu tourné waat woo Wally Seck melaat nii. Nañ ci wax lu rafet.